Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci koo xamante ni dañu ko woo ci yoon, moo xam pénc la, moo xam ci li ñuy tuddee police la, mbaa gendarmerie, mbaa tribunal, mais yoon a ko woo, war a wax ak moom. Mu jàpp ni dañu ko tooñ te mu bëgg su demee suñu boroom may ko ndam, wala mu tooñ sax te bëgg bu demee rek yépp sedd, te Yàlla moom mooy seddal yépp. Su ko defee, bu jëlee li may bëgg a wax, mu wax ko 100 yoon yu manqué 6 yoon, 100 yu manqué 6, c'est-à-dire 94, mu wax laa ilaha illa Allahu al azizul hakim, laa ilaha illa Allahu al azizul hakim. Loolu lay jël ginnaaw bu jàngee Fatiha benn yoon, jàng salaatu ala nabi ñetti yoon, jël loolu nag di ko wax laa ilaha illa Allahu al azizul hakim, laa ilaha illa Allahu al azizul hakim, ba mu mat 94 yoon. 94 yoon mooy 94 fois. Après mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla mën na ko defal sutura ca yow nga xamante ni bii loolu laa wax ci njalbeen bi, loola yembe incha Allah, Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor, sa yóbbal bi actualité la.